Il faut président bi danañu ko jox majorité absolue ci Assemblée nationale, muy ay toogu yu ko mate. Nga xam ne bu ëllëgee lépp lu mu bëgg a doxal ci réew mi, bu ñëwee ne député yi, projet de loi bi kat damaa bëgg ngeen votel ma ko, ñu woteel ko ko, mu def ko loi, daal koy mën a doxal. Li daal jàpp naa ne mooy enjeu wu élection yi nga xam ne mi ngi ñëw.
Ndax dina yomb ci ñoom? Ndax gis nañu fan yi ay coalition yu juddaat yu bees, ñu gis ne PDS ànd ak APR, ñoom Khalifa Sall, ay Bougane Gueye Dany, Pape Djibril Fall, ñoom ñëpp taxawal nañ ay coalition, lu man ñetti coalition yu mag yoo xam ne taxawal nañ ko. Est-ce que dina yomb ci nguur gi nii?
Waaw, est-ce que ñoom ñu demu ñëw présidentiel?
Demoon nañ kay.
Présidentiel ñaata candidat la woon?
Ah, mais dañoo dispersé woon, ànduñu woon tamit.
Waaw, ànduñu, mais ñaata candidat la woon? Ak ñoom boor yi ay 19 yooyu.
Waaw.
19 candidats. Ñoom ñi ñu di coalition ñëpp, ñi ci ëpp demoon nañ présidentiel. Lu ñu am?
Li ñu am de moom, am nañu am ay 3%, am 1%, am zéro virgule.
3% kay xanaa kenn sax nga ciy mën a lim ku ko ci am. Waaye ñi ci des ñëpp ay 1% ak 2% ak zéro virgule lañ doon am. Te jàpp naa ne diggante mars ak léegi, man jàpp naa ne seen poids électoral wàññi ko war na fi bu baax.
Ci lan? Lu waral nga jàpp loolu tamit? Te dara xewaatagu fi diggante boobu ak léegi.
Dara xewaatagu fi.
Ñu ci bari ci ñoom génn ñu, fan yi la ñuy soog a génnaat.
Dara xewaatagu fi.
Waaw.
Waaye nit ñi xam nañ liñ mane woon ak liñ mane wut. Présidentielle yi dafa leeral lu bari. Ndax bari nañu doon fëgg dënn, jàpp ne am na dara luñ pesé ci réew mi. Loolu dana leer ci élection yi di ñëw, incha Allah.
Nan nga gisee taxawaayu Bougane jamono yi ci ñi nga xam ne ñoom ñooy nguur gu bees gi moom?
Waaw, moom day xam naa bu ma sañoon ñu bañ a personnalisé, waaye daal xam naa, xam nga dafa am loo xam ne nit du ko may boppam, Yàlla koy maye.
Waaw.
Maanaam jëmmi Ousmane Sonko bari na ñu koy def wujj.
Waaw.
Ñoo xam ne li tax ñu def ko wujj mooy jàpp ne ni peuple sénégalais yi mel ci moom, maanaam ay pexeem la moom.
Pexe Ousmane Sonko.
Waaw. Te fekk na du pexe. Te Ousmane Sonko ci boppam xam na ne li ma am ci sénégalais yi mënu ko may boppam. Loolu Yàlla def la. Bari na ñu koy mere ñoo xam ne parce que jëmm jooju nga tudd, muy Bougane Gueye, maa ngi koy bàyyi xel ci depuis ñi falu ba léegi. Mi ngi jóg di leen attaqué, waaye xam nga attaques yi it aussi du ay attaques yi
yu xam-xam la la.
Déedéet, xam nga fi mu ne nii, fi mu ne maanaam corriger état bi ci aw doxalin fi mu ne dafa yombagut. Ndax ñoom biñ leen falee léegi tëdduñu nelaw.
Waaw.
Tëluñoo lekk, tëluñoo naan. Parce que dafa am projet bu ñu jaayoon Sénégalais yoo xam ne jàpp nañ ne ñoom buñ ci essayé, Sénégalais yi dootuñ gëm kenn. Ñoom amuñu pas-pasu Sénégalais yi seen yaakaar di tas.
Waaw.
Moo tax liñ mën lépp ñu ngi koy def. Te opposant yi nga xam ne xàmmee nañ, ñoom ñépp xam nañ ne état bi li mën lépp ñu ngi koy def. Léegi yaa ngi wax sànq ne bari na ci ñoo xam ne génnuñ. Parce que boo génnee looy wax? Parce que xam nañ ne liñ mën lépp ñu ngi koy def. Am réew nag mënoo ko jot defar ko ci 2 weer ak 3 weer, doo ko defar ci at, doo ko defar ci 2 at, même ci duñ ko defar sax ci seen premier mandat bi. Parce que bu fekkee ne da ngaa wuutu ñoo xam ne avant nga leen di wuutu xam nañ ne yaa leen di wuutu si, ñu ne lépp luñ la mën a yàqal nañ la ko yàqal bala ngaa ñëw. Yow boo ñëwee ab defar daf lay doy sëkk soxla. Loolu moo dal nguur gi fi nekk. Mais teewul ñu ngi góorgóorlu, te Sénégalais yëpp xam nañ ne ñi ngi def seen kem kàttan. Maanaam wàcc gi ñuy wàcc ci terrain bi, woyofal gi ñuy woyofal seen bopp, bokk gi ñu bokk ak askan wi seeni métit ak seeni naqar ak seeni problème. Loola ci nguur yi koy jiitu daaw ñu ko fi gis. Mais nag fi mu ne nii boo bëggee nu mu tuddati, maanaam boo bëggee opposé, attaque personnelle rek nga mën a def.
Mais ñun ci li ñu nemmeeku fan yi, muy Bougane, muy Pape Djibril Fall, muy ñeneen ñi ci des ñëpp, dañu gis ne fi mu toll nii lépp lu xew rek ak anam bu mën a xewee moom dinañ ko lijjanti ba tax ba taf ko ci kaw nguur gi, muy wàllu mbëkk meeg wàllu mbënn
Waaw, xam nga dañoo jub élection.
Te bu ñu jëmee élection, en général noonu lay bindoo. Xam nga, man jëmi Pape Djibril Fall boobu nga tudd. Man Pape Djibril, bu doon sama sago, waxtu wi daf ko dul woon fekk mu toog di opposé. Déedéet, parce que Pape Djibril dama ko mos a estimé ci jamono bi nga xam ne mi ngi nekk ci benn télévision, benn télé de la place, doon fa def émission bu tudd Jàkkaarloo. Am idée yu pertinent, Sénégalais yi di partager ay idéem ci seeni téléphone. Safoo ko lool, jox ko bopp. Man ci jamono boobu dama daa wax ne moom day bu àndoon ak Ousmane Sonko dana baax lool, parce que nuroo nañ ay idée, bokk nañ ay discours, te ay jeunes lañ. Te classe politique bi fi nekk, nga xam ne depuis 60 ba léegi ñu ngi fi, ñoom ñëpp nekk ay milliardaires. Te moment boobu askan waa ngi torox, ñi ngi tawat, mënuñoo faju, suñu système sanitaire baaxul, plateau médical bi doxul ni mu war a doxe, ñi buñ añee duñu reer, xale yi di dem ci mbëkk mi, ñu ci bari amuñu ay xëy, dégg nga, napp geeg, càmm geeg, njàng meeg, lépp sooxe. Ci moment boobu ci la sunuy responsable politique, c'est-à-dire sunuy politiciens, nekk ay milliardaires ci alalu askan wi. Ma jàpp ne nag classe politique boobu nga xam ne depuis 60 ba léegi ñu ngi fi, xale yi, ndaw ñi, jeunes yi, dañ leen fee war a jëlee. Man loolaa taxoon ma gisoon jëmi Pape Djibril Fall, ma gisoon ko ci biir Ousmane Sonko. Ba mos naa cee waxtaan ak benn xaritam bu ñuy wax Abdoulaye Cissé Sam, ku ko jege la. Parce que jege na ko trop, moom it day sama wëllëre, ndax xam nga mars 2022 damaa def soog, damaa jóge fii jëm Taïf. Bi may wàññiku, ma def accident ci yoon wi. Accident bi metti woon lool, ma entré fii un mois ci hôpital Jannatu, opéré. Abdoulaye Cissé Sam ñëw fi seet si ma ginnaaw bi nga xam ne tane naa ba génn hôpital ba dellusiwaat ci kii, mu ñëw fi seet si ma, ànd ak benn xaritam bu ñuy wax El Hadj Bara Sow, mi ngi Italie. El Hadj Bara moom ñëw na fi ci lu yàggu rek, ndax fi la màggale. Bi mu ñëwee, bi ñu waxtaanee ba ñu war a teqali ko, ma gisee ak moom Abdoulaye Cissé Sam nga xam ne peut être xaritu Pape Djibril la. Ma ne ko daal, Pape Djibril lay gis naa mu def rentrée ci politique, waaye man daal doxin yi ma gis nii, man taxut ma saluer ko lool. Ndax bu ma sañoon, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñëpp ñoo bokk discours, di ay jeunes teg ci askan wi am ci ñoom yaakaar, ñu bokk ay bëgg-bëgg, bokk ay ambition ci réew mi, man bu ma sañoon ñoom ñëpp dañuy ànd. Nii laa ko waxee xaritam boobu. Xëy na damay door a jóge ci feebar, maa ngi door a jóge ci accident, mënuma di dugg ak a wàcc. Nekkoon man dana ma jaral jóg sol sama daal ba ñëw Dakar gisee seeg moom. Waaye daal comme yéen benn ngeen, moom muy xaritam boobu di Abdoulaye Cissé Sam, comme benn ngeen, dama bëggoon ne boo demee nga waxtaanal ma ak moom, ne ko daal soxla naa ko. Bi mu demee, yaakaar na 2 jours après ci la ma woo téléphone, moom Abdoulaye Cissé Sam moom, ne ma maa ngi ak Pape mi, dama la ko bëggoon a jox. Mu jox ma ko téléphone, ñu waxtaan plus de 30 minutes lu bari ci réew mi. Li ma la wax ni loolu laa waxtaanee woon ak moom. Da ko man bu ma sañoon, comme yaak Ousmane seeni discours duggante na, askan wi am ci yéen yaakaar, man li ma gënaloon mooy ngeen boole seen bopp, kenn dara bañ a dox seen diggante, kenn bañ a dox seen diggante, parce que yéen bu fekkee ne mbooloo dañoo taxaw, kenn ku ci nekk discours yi di benn, maanaam ambition yi di benn, jubluwaay yi di benn, yéene ji ngeen am ci réew mi di benn, ba noppi kenn ku ci nekk beru ber sa kuréel. Damaa jàpp ne loolu daf leen ni affaiblir yéen ci seen bopp. Kon boo sañoon da ngeen di boole. Ñu waxtaan, mu ne ma danaa ñëw Touba benn àjjuma ànd ak yow julli ji, su ko defee danañ bokk waxtaane lu bari. Xëy na loolu Yàlla dogalu ko, waaye man loolu moo doon sama pas-pas, parce que nag gisuma woon moom tey jii ñu dem ba nguur yi fi nekkoon jóge fi, parce que bu dee nguuru Macky Sall, ñetti génération yi ñoo ko kii woon, muy ñëwoon ci Senghor, ñëwoon ci Abdou Diouf, ñëwoon ci Wade, ñoo àndoon ak Macky Sall. Seetlu nga loolu?
Waaw.
Maanaam PS, PDS ak APR ñoo àndoon tudd Benno Bokk Yaakaar. Du dëgg? Léegi nag man damaa jàppoon ne bu ñu demee tey jii ba ay moromam, xam nga ñi jiite réew mi ay moromam lañ fi ne. Damaa yaakaar ne tey bu ñu demee ba ay moromam jiite réew mi, Pape Djibril dafa war a bokk ci biir mouvance présidence bi.
Tey man damaa gisoon ne dafa waroon a nekk ci biir, yore ndombal tànk, ànd ak ñoom liggéey, nga xam ne ñoom moom ñoom ñoo bokk ambition. Waaye malheureusement problème bi mooy jóg gi mu jóg war a opposé wu ba pare, mu mel ni Ousmane Sonko mooy adversaire politique. Loolu moom wax dëgg Yàlla jaaxal na ma. Waaye man lii ma lay wax nii moom waxtaane naa ko moom. Te bu digloo kàddu yi dana xam ne déggante nañ téléphone. Te it lii moo doon sama xemmemteef, mooy ñoom ñi nga xam ne ñoo bokk ay kii, parce que loolu naka jëkk loolu laa mos di dox. Am bi ñuy waaj élection yi fii toll ci ay wut ay parrainage, am na fii benn kilifa bu ma seet si, boo xam ne ci candidat yi la bokk, ñëw na fii seet si ma. Waaye bi mu ñëwee dama dul xam nag ndax dana bëgg ma tudd turam moom déet, moo tax foofu laa ci yem. Waaye ñëw na fi seet si ma parce que ci candidat yi la bokkoon. Bi ñu ñëwee ci biir waxtaan, man li ma ko wax mooy man yéen ñëpp ngeen teqali ko, kenn ku ci nekk ber sa kuréel bu bopp gënalu ma. Parce que muy yow, muy Pastef, muy Pape Djibril Fall, PDF ak ñu mel ni yéen, damaa gisoon yéen ngeen boole woon seen bopp def ko muy lenn. Comme yéen a bokk ay ambition, yéen a bokk ay bëgg-bëgg ci réew mi, ngeen boole seen bopp def ko benn. Su ko defee bu ëllëgee bu ngeen jotee ci réew mi ngeen ànd doxalandoo. Man naka jekk loolu moo doonoon sama kii. Waaye daal wax dëgg Yàlla ñi yëf yi doxe, man gisewu ma ko woon noonu. Pape Djibril daal wax dëgg Yàlla ak kim doonoon moom ci ay jamono ci ginnaaw, tey jii mu toog ci biir gaa yooyu ma gis, gaa yooyu ma gis. Man jàpp naa ne mënoon naa bañ a ànd ak ñoom di def politique, parce que moom ñi ma gis mu war a coaliser ak ñoom, war naa am ci ñoom xam-xam par rapport ak fi ñu jaar ak Pastef. Parce que jëmmi Khalifa Sall boobu ma seen ci biir nu mu tuddati ba Ci biir ndaje mi.
Ndaje ma.
Khalifa Sall ku ne xam na ne mi ngi woon ci biir Yewwi Askan Wi.